Dikkati na président Diomaye lakk na dëkk bi. Walf Quotidien naan maan aj na ba mu kawe. Walf it naan maan la mu ajoon Bougane aji na ko. Le Quotidien naan maan ak loo ci mënti waxit, moom président Diomaye passe l'oral. Mani la waxtaan wa neex naa déglu. 100 fan yi nga xam ne def na ko ci bopp réew mi, leeral na nañ ñi lam fi def ak fa mu jëm. Moom président Diomaye naan état bi ci boppam dina négocier waat contrat pétrole yi. Fonds politique yi, président Diomaye naan fekkuma dara ci kees yi, te naan maa nga ñaabar ñaabari. Man président Diomaye Diakhar Faye liggéey nag ndax Ousmane Sonko doon président réew mi. L'Enquête naan man masque yi la teggi teg fee, wax ak Sénégalais yi ci fulla, ñu déglu ko ci fulla. Le Soleil yéene kaay naan kon net maanaam fa waxtaan waroon tegu la tegu, dépassé wu ko, amul it lu nuy jiixi jaaxa. Les Échos naan maan ak lu wax ji neex neex, jàppale ni moom Bougane Gueye Dany nee na show la, ab dictée préparé la. Waxtu woo xam ne ñoom APR ci boppam ñi ngi fas yéene tontu président ni ki tey. Président Diomaye nga naan kees gi fekku fa dara. Bougane naan kon 22% ci budget présidence la ñu jëfandikoo, la des te xaalis ba anamu. Te di leeral naan amul genn ak protocole bu Cap Manuel, protocole Kër Baay Soogi moo am. Tension ah, lii APR dina ci teg tey, Thierno Bocoum mi teg ci tey. Le Mandat naan kon 100 fan yoo xam ni moom président def na ko ci bopp réew mi, diggante Sénégal ak i alternance politique am. Bougane Gueye Dany ajji woon la président Diomaye ajoon. Tribune yéen kaay naan man mboot ya làqu woon ci discours ba, moom la Bougane ne fàng. Ma nga naan wax yi ci boppam moo waroo. Ña nga xam ne nag ñoo xeexoon ak président Macky Sall, ñaabar ñaabari tëñ-tëñal ko, jël Sall ngaari lam tooro Bourguédé rëdd ko ci miiru wis bi, di ko ca xëcc kay. Ñoo ñee nga xam ne ñoo ko doon jori xeer, di jori xeer gouvernance am, ñoo ñee gannaaw 12 at ci opposition bi, ñoom la ñuy toroxal, di leen tëñ-tëñal, jël ministre yi nga xam ne ñoo àndoon ak président Macky Sall ba muy neex, nekk tey ay transhumants, ñu leen di récompenser. Moom président Diomaye tey nag ma nga naan képp koo xam ne dañ lay topp dafa laaji preuve. Preuve ya premier ministre am ca la mu doon jor Serigne Bassirou Gueye nag ak yenn ci ay magistrat, dossier 94 milliards bu Mamour Diallo ak jëndub arme yi nag. Xam nga coow li lan la? Kenn mënta jël impôt bi nag di ko jëfandikoo ngir xojtu tasum xibaar yi. Laas yéene kaay naan man loo ci manti déggit, moom président Diomaye teg na masque yi fële diggante Mbour 4 ak Conseil supérieur bu magistrature, déclaration bu politique générale bu Ousmane Sonko, fiscalité. Waaye tam Sonko min naan da koy xër, président Diomaye naan leen waaye bu ma piis ma ne na ni jàkk xool ma te fauteuil bii ma toog na ko bëgg. Yow Ousmane Sonko bëggal ñay xaar nag waroo am suñu diggante maak Ousmane Sonko tee ngeen a nelaw, ndax nag ca prison ba la ñu fasanti kóllëre daal di nag dañuy doon ay xar di waxante dëgg ci gët. Kon tey jii ñay xaar xaajaloo daa ngeen xaddi wala ndax dootuñu ñaar kenn lañu. Diomaye Sonko, Sonkoy Diomaye. Laas yéene kaay naan man Bougane Gueye Dany nga naan kon dicté préparé nga fi indi. Bés bi Le Jour naan kon en tout cas moom président Diomaye ci séeréer ga mu doon jébbal nañu nag cerem tam xarit. Leeral na ni déclaration de politique générale bi Ousmane Sonko dina ko def ci Assemblée nationale gannaaw ba mu waxtaanee njiit la, ñu fas yéene soppi règlement intérieur ba. Bés bi naan maan Conseil supérieur magistrature leeralu ko. Alioune Tine naan en tout cas dañoo war a tàccu président Diomaye, xale boo xam ne mani la mi ngi wax dëggam te amu ca génn layam layamee wala fa xastalu faiblesse daal gisuma ko ci waa ji. Mamadou Ibra Kane naan la am te des mooy fonds politique yi président Diomaye wax na ci Sall ngaari lam tooro Bourguédé andi ay gindi. Mimi Touré naan président bu uweer la ñu am, tàccu leen lii. Président bu serein la ñu am, tàccu leen lii. Ab président bu dalal xel yi la ñu am, tàccu leen lii. Bougane Gueye Dany naan leen dicté préparé la. Critique yéene kaay naan maan moom Bougane ma nga naan Sénégalais yi waaj leen mani la ngir souffrir, ndax nag ñoo xam ne dañoo tëlee mënuñu ngeen ñu andil. Dakar Times naan ca ba mu janoog Sénégalais yi, ma nga naan leen ay Sénégalais ngi réer mëri ci géej gi ci régime bu leen décevoir te waxuñu leen dëgg. Ñu ne dañuy wàññi njëg yoo xam ne dara amu ca, ñu jël impôt utiliser ko fas yéene tënk taskatu xibaar yi. Président wax lu baree bari waaye fàtte nag wax ci digg yi nga xam ne defoon na ko Sénégalais yi, ñuy mel ni nag ñuy riitambale foowe xelu Sénégalais yi. L'évidence yéene kaay naan maan moo taxit moom Bougane Gueye Dany vaar na président. 24 heures yéene kaay naan kon coow la ca pëndum teen ba gaaña amul baaga, waaye Bougane a ngay xaar gaa yi ca cohabitation ca Assemblée nationale. 24 heures naan maan en attendant les événements, moom président Diomaye lakk na dëkk bi. Ci yéene kaay bi mu naan sama xel dafa dal, ma ànd ak ko tekk, ndax nag damaa am premier ministre bi mën bi gën ci taarixu réewum Sénégal, mu ne sama wet 10 at nag ma ne ci gannaawam te waraange musu cee am, mu am ngoru teg ma ci fauteuil bii, ma ne su ko neexee xool ko te toog ca. Président Diomaye nga naan ña ngay waajal nag. L'Observateur naan kon en tout cas moom président Diomaye janoo naag Sénégalais yi, wax naag ñoom. Yéen.
Kaay bi naan man tey laa lay gindil temps fort digganteem ak journaliste yi, waaye tam faay ya nga xam ne moom Bougane Gueye Dany gis na ko ci googu la déclaration. L'info naan man moom président Diomaye day ma ngay wili pande président Macky Sall ci koppar goo xam ni daanaka fekkuñu ko ci réew mi, waaye tam réew moo xam ne daanaka koom bàyyiwuñ ko fi, lépp lan ritambale yóbbu. Bougane Gueye Dany naan kon terewul mani la dige yi, ana dige yi. Suur saa naan kon moom président Diomaye nga dal ci kaw président Macky Sall. Bougane Gueye Dany tas pale ba tasar. Le Point ak ci naan kon discours de feu bi la maintenir. L'Indépendant naan kon dal ci kaw nag régime bi ba mar day taali. Moom président Diomaye ci yéenekaay bi naan lii ma def nag lu ma warloo woon ak Sénégalais la dub bilan, te ña nga ñaabar ñaabari jëma Sénégal foo xam ne képp ku fi jalgati moom fàng ngay def, ndax rapport yépp la ñuy publier. Duma protéger kenn, waaye it ñëw ma ngir fayu ci kenn. Grand Panel naan Bougane ngay dal ci seen kaw. L'éveil naan kon ma nga naan leen kenn warul jël impôt dale ko ci kaw presse bi. La Dépêche naan président Diomaye nga naan fekkunu ci réew mi dara. Bougane naan leen président ak Ousmane Sonko 17 milliards dees na ko gérer 3 weer yu ne. Vox Populi naan leen en tout cas moom président ma nga naan leen li ma gis ci réew mi ci ndorteelu nguur gi daanaka dafa dalut xel, te nag ay jéego dëgg-dëgg moom moo tax ñu mën a jëfandikoo courant ba tey, waaye tam ndox, wàññi njëgu dund gi, ndax ay contrat yoo xam ne dañu koo xaatim ci maa tey, surfacturation am ci réew mi, ndono soo xam ne bu amul woon maîtrise daanaka mënoon naa ànd ak nguur gi ci ndorteel ga nërmeelu, fonds politique yi ñu vidé ko ba maar day taali. Kuy xapp courant goo xam ne naroon naa tongal Sénégal, président Diomaye naan maa ci mucculoo Sénégal te taxaw fële nag fëgg dënnam di assumer bépp relation boo xam ne am na ko Ousmane Sonko. Moom jiital Gëm Sa Bopp naan ak lu mën a am, man maay actionnaire majoritaire ci jugu président Macky Sall ci réew mi, may xeex système bi en tant qu'anti système. Ñeneen ñoo xam ne nee ñu anti système nan ni man ñëw ànd ak système. Tey jii nag ñu ne mën a choisir ma langue, ndax nag loo ci manti dee git lépp nga dooree ca teeru baay soogi ak négociation yi nga xam ne moo génne waate kaso. Alioune Tine ci yéene kaay bi naan 100 fan yoo xam ne président Diomaye def na ko ci bopp réew mi, en tout cas 100 fanu rupture la am ci dal, lépp am ci lucidité, ci wàccee bopp, waaye tam autorité boo xam ne dina wax ak Sénégalais yi ndànk, ñu déglu ko ndànk. L'exclusive yéene kaay naan man waxtu woowu day moom Bougane Gueye Dany xotti na projet ba. Waa Grand Place naan kon daal dina génnee la nga xam ni mooy fayya diggante fonds politique yéen ne woon dafa xaraam, tey jii def ko ay fonds spéciaux. Tey nag la may andi comme saafara ci réew mi moom moo di secteur marchand ambulant yi, ñu organiser ko, taxawal ay marché yoo xam ne ay société immobilière ñoo leen di gérer, di jébbale nag ay titre foncier ca buñ ca àggee. Le Soleil yéen kaay naan en tout cas état des lieux, reddition des comptes, négociation contrat yi, rapport ak premier ministre am, mission médiation bi nga xam ne Afrique wóolu na ko tabb ko, relation diggante institution bu Bretton Woods yi, xëyug ndaw yi. Président Diomaye bawul dara te naan lépp lu ñëw nangu nan ko, ndax nag ak lu mën a am yore nguur dafa ànd ak pression. Tribune yéen kaay naan maan waxtu woowu ay producteur ak i fournisseurs yu nekk ci zone des Niayes ña ngay ñaabar ñaabari di wax nag jafe-jafe yi nga xam ne ña ngi koy daal di dund, diggante suuf soo xam ne ma nga yàqu ba maar day taali, ñàkkum ndox bu leen tongal, waaye tam ñàkku suuf goo xam ne ñi ngi koy tàmbalee dund, pollution ak industrie yoo xam ne ña nga wër seeni suuf di leen tàmbalee yàq. Ña ngay sàkku nag ci autorités yi ñu gestu leen balaa làmbaay di ñaaw. Waxtu woowu leen dépendant yéeni kaay naan maan ca Touba, Sëriñ Abdou Karim Mbàkke ma ngay rafetlu jëfug Massamba Diop, leader politique bu Thiès ba, gannaaw nganam nga ca Ndindi, def ko it ci jëfug taalibe. Sëñ bi ñaanal na ko, waaye tam jàppale nga xam ne jógu ca ak Sénégalais yi. Source a naan maan ak lu mënti am, bàyyi leen xel Ndey Kura Jóob mii 15 at demul ca l'école ba, wopp tëral ko ba mënatul wéyal jàngam, mujj gi mu tàbbi cib sëy, tenj fi ba mureeku fi. Ren ji am na bagam ci premier tour. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.